Parce que Sénégal moment bi kenn yëgatul sa bopp ci biir réew mi.
Tout à fait. Alors li fi ma doon ñëw sànq, yaay booy, mooy gis nañu le président Macky Sall doon félicité waa armée ci seen jàmbaarte ak seen démocratie bi nga xamante ni wane nañ ko, ba ni leen sax ni ngeen ma fonkee ak ni ngeen taxawoo askan wi ak réew mi, bu keneen wuutoo itam ki may remplacer bu ñëwee na ngeen am taxawaay boobule. Noo jàngatee kàddu boobu? Day wane ni ba tey ci logique ku damay bàyyi dem, wala daa am ku mu fi bëgg a teg koo xamante ne am na njort ni bu kooku ñëwee itam ñu doxal li ñu doon doxal.
Waaw, daa mel ni wax ji loolu lay ñuru, ah, loolu lay ñuru. Donc nañu toog ñu déglu rek, xëy na Yàlla moom day programme, doomu aadama di programme. Foog naa ni programme mu Yàlla rek moo du faussé.
Mais félicitation bi, gis nga ni loolu war la itam ndax.
Mais loolu moom rek la concerné de, parce que population bi mooy li ma wax, yëgatuñ seen bopp ci réew mi.
Armée ñu ngi liggéey.
Da di ñenn ñi dañuy demee ordre, mais fii amul kuy toog ne man léppay ok, lépp baax na. Non, amul. Ku ko def rek nekkoo gor, parce que fii bu man même bu neexoon ci moom damaa neexul, parce que mënul neex ci man ba pare neexul ci yow ba pare neex ci kee, ñun ñuy nangu nañu neex na ci ñun, parce que loolu égoïsme la.
Waay moom kay boo génnee benn ñaar ñett yu la wër rek.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Tey ñoom ñi ci armée bi sax day métti ci ñoom, parce que Sénégal métti na métti goo xam ne kenn tëbul ne ma lépp a ngi baax ci man.
Effectivement.
Kon bu ñu félicitation moom am na ci droit, parce que moom mooy njiitu réew, xëy na am na lu mu yëg ba di leen féliciter. Xëy na am na lu mu leen santoon tam ñu def ko ba mu kontaan ci. Loolu moom am na ci plein droit. Parce que ñoom tam ñi nekk ci armée bi ordre rek la ñuy doxee. Hiérarchie la, donc ay kilifa ñoo leen jiital, ñoo leen naan demal ngeen dem, toogal nga toog, yéeg leen ci oto yi ngeen yéeg, wàcc leen ngeen wàcc. Xeex leen ngeen xeex, toog leen ngeen toog. Kon bu demee ba am ci yéeg boppam tam moom mooy commandé. Nit nag boo demee ba jiitu ña nga jiital am noo xam ne noonu nga leen sant ñuy defee, am na ci plein droit félicité leen. Da dee nag Sénégal yemul ci Macky Sall, population bi la, peuple bi la. Donc am na ci noo xam ne boo ko doxalee sa peuple ba dem am noo xam ne mbañeel gi dox sa diggante ñoom gën a yokk, war ngaa xool ñoom lu leen neex. Parce que au fait da ngay toog ba gis ne président Macky Sall amul yëg-yëg ci peuple am. Parce que waroon na seet sax lu leen neex bokk, am loo xam ne da koy souligner wala mu koy wax ci lu gàtt gàtt li mu dese nii. Mu am noo xam ne noonu la doxalee ak population, parce que ni doomu réew mi di génnee biti ñaaw na lool. Ñaaw na dëkk bu nekk nag gis naa ko ñuy génn, mais nii ma gisee weer bii xale yu ndaw yi di génnee lu ma naqari Chérif ba sama kat ci kanam Yàlla.
Mais loolu tam est-ce que lu nu est-ce que du lu nu xabtal côté bu nu xoolee tam ni ñu engagé pour dem, est-ce que coono jafe-jafe réew mi kese la tam?
Jafe-jafe réew mi bokk na ci mystique, bokk na ci, nee naa la réew mi mystique kese la.
Parfois.
Yaa ngi dégg, am na ustaas bu ko noog ku takkuwul nga gis ne gars yi dinañ dal sa kaw, ku yeboo takku ba dëgër. Xam nga benn jour maa ngi laan la benn jour nee naa la ku mën a am sa ngànnaay takkul ba dëgër, ku mën a am sa yaram takkul ba dëgër ci gàllaaj.
Parce que am na benn patriote bu ci décédé fan yi, ñu ngi koy jaale bu baax.
Benn jour wax naa la ko. Boobu coow li amul, xeex bi amul. Parce que benn moment doo xam lii lan lay niru, xeex bi, coow li, mbiccoo mbaaloo, toujours itam innocent yi ñoo ciy dee. Ñi nga xam ne damay dem jàkka, damay dem julli ji, damay lii, mais ñooñu seen yoon nekkul ci dara. Moo tax kuy dox dara rek fitna am nga naan sama yoon nekku ci, mooy fet fet safara danga koy xeeb mu lakk sa daay. Ba tey am na ci xale yoo xam ne génn nañ ci àdduna, dañ naan la kii kat bokkul woon ci xeex, parce que da ngay gis seen comportement, seen yére biñ sol bi ñu kii, da ngay gis dañ naan la kii daa demoon jàkka ja, kii dafa jàngi woon, kii dafa jëndi woon bu en fait ay du yem ci boppu borom.
Kon réew mi fi mu toll nii il faut jeunes yi tam gën a defaruwaat, parents yi tam gën a jóg ci xale yi.
Parce que defarul mënatu la am Chérif, fi nga dem ba ñàkk fa yaakaar. Boo waree jàngi jàngi woo, sa doom bu waree am liggéey amu ko, donc ana yaakaar, ana yaakaar. Donc Chérif am na noo xam ne nañu respectante daal, ay sénégalais lañ, parce que Macky Sall sénégalais rek lay doon ba keroog muy dee. Ñun sénégalais doon la ñuy doon ba keroog ñuy dee. Kon pourquoi nekk sa peuple ak benn haine boo xam ne dangay mel ni yëgoon ñoom seen naqar.
Mais est-ce que tamit lii xew ci réew mi tam yëg na ko? Parce que bu nu fàtte itam Abdou Diouf mosoon na fi taxaw ne moom bi mosul yëg ni meew dina jar juróom. Est-ce que ñoom ñu ngi dem ci askan wi pour xam li xew ci réew mi?
Waaw, mais président Macky Sall dund na naqar parce que mënul dem rek ci diaspora bi gis sénégalais ñu comporté ak moom, c'est pas dañ koo bañ. Réew mi ni muy doxee la.
Waaw, parce que fu mu dem moom ci diaspora bi daanaka.
Xam nga loolu moom war na xam ne man demuma fenn pour ñu may yuuxoo, dañ maa war a yuuxoo. Nit méritowul yuuxoo, mais boo demee ba lenn am war ngaa seet lii lan moo ko wundu, lan moo tax. Parce que ni nag munoon ni dangaa jiite réew lëmm laaj ko ba pare dugg ci benn pantere toog ci tëju.
Mais boo ko defee li ci ëtt bi sax doo xam li ci xew masamaak ci biir réew mi. Parce que réew mi metti na, moom dund na metti metti, dund na neex neex. Parce que lu mu gàtt gàtt Sénégal fii ku njëkk a yuuxu rek moo fi am, mais amul ku fi toog mosoo dund lu metti, amul.
Dund moom ku ne moom même boo juddoo sax ci ay or daanaka di nga am jànkonte waaye tout à fait.
Mais da ngay yëg ci lu metti, da ngay yëg lu metti. Kon pourquoi bi traitance bi nga xam ne sénégalais mérito wuñ loolu? Tey bu ñu gisee Papito Kara dem en tant que koo xam ne homme de média la, mu ngi nekk di dóor waaram, nekk xale bu ndaw di wut dara, nekk koo xam ne tey dafa yor soxna, nekk xale bu tuuti, dem ba mu am loo xam désespoir yóbbu ko à ce que mu dugg ci gaal gi.
Ñu ngi koy jaale bu baax. Ñu jaale famille bi.
Xam ki xamul gaal, ki xamul génn ci benn environnement, dem ba yow xamoo sax risque ne doo réfléchir. Au fait yenn yi bu la dalee doo réfléchir. Mi ngi mel rek lu ñëw daanu ci sa kaw. Xam ki war a dem ci gaal te xalaatul sol yére bu diis, kooku xalaatul.
Ouais.
Moo tax man la yenn yi xabtal nekk na ci.
Te dafa jógee ndeysaan ci kaso bi yàggul. Est-ce que tamit du benn comme li nga wax sànq désespoir ak xol bu naqari.
Désespoir moo fi nekk. Xale yi seen xol naqari nañ, xamuñu fuñ koy jooyee. Boo jooyee tam amoo ko la fompal sa rongoñ. Boo amee tam tiitaange mooy loolu nga toogee sa réew, da ngay préférer génn ci beneen jëmuwaay boo xam ne fa ngay xalaat sax au moins su ma demee tubaab bi, man cër bi ma bëggoon am sama réew aw ma ko fa, tubaab bi daf ma koy jox, damay xam ne man nit laa, dañ may traité kon nit. Xam nga fi nga toog amoo sañ-sañu wax, amoo sañ-sañ tey ñaxtu, tey mënoo jot sa président de la république ba wax ak moom li nga xam ne moo la naqari. Xëy na jote na sax ñoo xamante ni tey de teg nañ leen ci bërëb, defuñu lu li nga xam ne moo war, mais ki nga xam ne moom la ñu war a jotee muy président de la république, toogoo wax ko li nga xam ne moom moo lay naqari, xamu ko, mais sa aajo du faju. Tey force de l'ordre bu ñu fayee woon à ce que ñu taxaw di empêcher gaal yu ñuy dem, kenn du dem, mais tey dem bi yomb na kon bonjour.
Loolu itam il faut xam naa ne dina du ñàkk Feeling Dakar dinañ ci def benn reportage bu am solo. Parce que nag dem xool lan moo ak fan la ñuy jaar itam.
Dem xool lan mooy lan moo tax yomb yomb bi, est-ce que ñu ngi surveiller côte yi? Parce que lii mënul nekk loo xam ne day yombee nii.
Ouais.
Man tey sama doom mayu du ma ko may liberté, may ko tey yaatuwaay ne ko demal dugg ci gaal yi, booy mëq suuf nga mëkk ko, mais itam xale bu dem ba rëcc am sañ-sañ nga xëy sa doom fubal suba ba ngoon, nga toog benn waxtu ñaari waxtu gisoo ko, mu dem ba 24 heures gisoo ko, là ça devient très grave.
Mais ñoom ñu ci bëri bu ñuy dem itam duñ tàggoo, dañuy jékki-jékki rek kenn du yëg ne fu ñu jëm.
Du ñu tàggoo, am na ñu bëri tey da ngay toog tey.
Waaw, ñu bëree ngi wër seeni njaboot.
Souvent gis nga ñi ci désert bi, war nga ko gis ci internet bi, ñi nga xam ne ci désert bi lañ faatoo.
Waaye effectivement.
Ñi ngi yor seen téléphone, du bagage du dara, dañuy dox ba wàcc liggéey rek ñu romb leen fa. Parce que ñooñu tey ay néew yoo xam ne yu fa yàgg la, ay xale yu ndaw yoo xamante ni ay doomu sénégalais lañ tëdd ci désert bi. Te nit boo demee ba sa yaakaar tas rek mooy waral nga dugg ci loo xam ne waroo ci dugg.
Tout à fait.
Te lii c'est triste, c'est très triste, dafa yërëmtalu. Liñ naan yedd yërëm moo ko gën, mais sénégalais yi toll nañ foo xamante ni nit xalaatul ne woon bis dinañ mës a toll fii ba am noo xam ne noonu la ñuy doxalee muy lii ñuy def nii.